Yëpp ne waxul dëgg. Amadou Ba man moom xamul ne moom bis bu nekk dañuy toog mu may gondi ci Amadou Ba. Moom na dem ca Amadou Ba mu laaj ko kan mooy Cheikh Bara Ndiaye, dégg nga? Man Amadou Ba, Alaaji Mbay jëm sëñ Fallou ma booleeg moom. Ca Almadi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma seq ak moom wàllu ñaan, sequñoo ak moom wàllu politique.
Dañoo bëgg nga ñëw rek.
Waaw, dama lay wax rek mu leer. Tey laa koy wax. Amadou Ba, jàmm ak salaam laa seq ak moom. Bi mu nekkee ministre, premier ministre nii, bis dañ may booleeg moom, dañ ne ma damaa bëgg mu nekk premier ministre, ma ne ko da nga ko ne. Mu ne dañoo bëgg mu nekk candidat Macky Sall, ma ne ko boo ma toppee nekk ko. Amadou Ba may dégg, Xaadim Jàng may dégg, madame Jàng may dégg, Alaaji Mbay ja faatu na ma ñu boole woon. Bañ doxalee xëy na ñu ne ko yaay premier ministre.
Laajal ma ko ba Ak nu may def bu may
ñu doxal ñu xëy ñu ne ko yaay, ma ne ko Macky Sall day jóge.
Mais Birima boole woon na leen.
Déglu ma rek ma wax la, dama ne day jóge Makka wàcc Sénégal, taxaw ci digg ñëpp ne yaay candidat am. Loolu nag noonu la amee. Amadou Ba, Birima Ndiaye moomu ngay wax, sama diggante Amadou Ba, Amadou Ba waxu ko Birima Ndiaye, waxu ko kenn ko Yàlla bind, ndax loolu lañ si ñëwoon maag moom. Dama ko ne da ngay politique ànd ak Macky Sall te bëgguma laa yàqal. Man it damay ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom xam na ne maa ngi wax ak ñëpp, man awma frontière. Bis ba mu nekk, billahi rabbi wa rabbul kaabati, ba ma Amadou Ba téléphoné ne ma nekk naa premier ministre, bis boobu laa ko filtré.
Jour boobu nga coupé rythme bi.
Laa ko filtré ci sama téléphone yëpp, billahi wa rabbul kaabati.
Avant ngay jot jokkanteeg moom ak yooyu.
Bis bi ma woowee ne man woo nañ ma, dañ may def premier ministre, billahi biñ coupé ba na doxaleel nii xelal ko ci àdduna, bis boobu laa ko filtré.
Mais gisante ngeen ak yëpp, gisante ngeen.
Boobaak léegi gisuma ko. Bi ma génnee kaso moom bëgg na maa gis, ma ne ko jéggal naa la ko. Yónni na ku ñuy wax diw dafa siiw, bëgguma koo tudd, mu ñëw ne ma Amadou Ba nee na dalaa bëgg a gis ndax kaso bi, ma ne ko jéggal naa ko. Abdou Bara Dolly na xam loolu. Man Amadou Ba xam Amadou Ba, boo demee sax patron Amadou Ba sax mën naa am xam naa ko. Man bàmmeel laa, bokkuma ak Bara Dolly. Waaw, man li ma xam ci réew mi bari na, ñi ma xam bari na. Sama kër gii buñ ne woon ku fi dugg dee, ñii dee su dana bari. Dégg nga ma?
Dégg naa la. Sama
Pour mu leer rek, waruma ko woon a wax sax ndax lu ma naroon a deewaale la.
Waaw.
Waaye moom moo toog foofu daan ne yow da ngaa jël sa téléphone.
Waaye man man mii Tontu naa laataa loolu ne ko li ma séq li ma séq ak yow ak li nga xamante ne am na.
passe ma Amadou Ba, du dëgg. Waaw, dama ne du dëgg. Xam nga pour wax Sénégal yëpp Pour wax leen wax Sénégal Seeni Bara Dolly yi, seeni Bara Dolly yi foofu la tàmbalee.
Loolu laataa loolu yëpp yoon kenn nekk.
Ñaareel bi ci def, nee na moom day yor sama kër.
Yor na sa kër
2 weer. Maa ngi waat ci darajey Cheikh Sidi Makhtar Mbacke, 10,000 la ma Bara Dolly ma ko jox ci àdduna. Te bi ma koy jox saa njóogu mbeng gi toog. Bi mu koy dugal ci daf ne nañ ko jox téléphone, mu dugal ko ci téléphone Baye Mbaye, 10,000. Man sama kër gii, barke Xaadimal Moustapha, bis bu nekk ñeent
Yow noo def ba xam ne 10,000 la?
Ah, man.
Mara Niass ndax ne 10,000 la. Waaye Assane Diouf nee na Mara mi warta waat ne yorul sa numéro, ndax yow man xam naa ne yaag Mara amante ngeen ay contact.
Dinaa ñëw ci loolu, dinaa ñëw ci loolu.
Amante ngeen ay contact.
Dafa am lu am solo.
Non, amante wuñ contact de.
Bara Dolly.
Bàyyil ba déglu ko ba mu ñëw ci ba pare.
Man sama kër Daara laa yor ak ay gan ñuy faju. Sama dépense kër, barke Xaadim Rasool, bis bu nekk 200 000 la, ajuma 300 000. Bara Dolly mënta yor sama kër benn fan, day fen. Loolu la leer. Bi ci des mooy ay damaa nekk ci kaso bi di jooy. Moom bu doon nit ku baax, même bu ma fekkoon may jooy laa wax, wër sa ñëw fii toog naan damay jooy. Dégg nga, Bara Dolly moom bi mu nekkee ci kaso bi na laaj moom lan laa ko defal. La tax mu ne ma nañ dem ànd Touba fekk sëñ Muntaxa, ma xëy génn ci, xam naa ko, ndax ay mbiram yëpp fii lay mujj toog ci télé bi di kàcc di ci dool di ci bokk. Daman du ma xajuma ci caaxaan. La ma séq ak sëñ Muntaxa moom séq koog moom, la ma séq ak sëñ Bas moom séq koog moom. Bara Dolly bañ na ko ba Touba ak Tiwaawan nag ministre ak ku mu toogal day mel ne maanaam ay bomb, ndax moom lu mu dégg mu si nit ku mu toogal moo ko toog ak bomba yam, comme ko ñëpp a koy daw, fen képp lay xëy di def. Loolu laa bëgg mu leer. Maa ngi waat ci sëñ Touba itam ne moom moo ma teg ci juróom ne ma nañ dem nga jàppale Amadou Ba, ndax xeer yi ñu koy sànni daa met. Billahi wa rabbul kaabati, ne ma nag maanaam ñoom mën nañ laa jox xaalis bu bari. Ma xam nga lan moo tax ma jànni ko? Man du ma jànni doomu aadama, damaa defoon ne damay enregistré ndax xam naa ne baaxut. Mu wax ba pare, ma ne ko Bara Dolly, mu ne ah, ma ne ko na mujj tey nga may wax jàppaleel candidat bi wala jàppaleel candidat bi, parce que sequñu loolu maag yow. Mu ne ma waa kon baax na, ma ne ko baax na.
Parce que damaa defoon ne daf may enregistré, moo tax ma wax ma jànni ko. Loolu la ma meree nag, dégg nga. Moom Macky Sall lay àndal, Amadou Ba lay jàppale. Bu la waxee ab candidat la, day fen. Bu waxee candidat wu sëriñ daara yi la, na tari Faatiha ñu dégg. Donc daara yi mënoo mokkal Faatiha ba noppi mënoo tari Faatiha. Abdou Bara ba nit ñi jàng jàngut. Moom li ma ko mën a waxal bari na, ndax man ba ma ko xamee léegi, baayam Baara Doli laa xam 20 at ci ginnaaw. Baara Doli mii demut daara, ba muy gone jikkoy jigéen la yoroon, nit ñi jàng jàngiwut. Bu taree Faatiha ma ñëw ci parteem. Bu la waxee mën naa togg wala mën naa raxasi bool, wax na dëgg ak fóot, waaye lépp lu góor ne man mënu ko. Barki sëñ Baara maa la ko wax nag. Mara Niass moomu toog nag, bu fekkee am na sama numéro, yàlla bu ma dajeeg sëñ Baara yow mal xiyam. Bu fekkee Mara Niass laa am na sama numéro, yàlla bu ma dajeeg sëñ Baara yow mal xiyam. Lu sëñ Sidi Maxtaar di joxe, yàlla bu ma ci am.
Barke alxuraan.
Mara benn yoon lañ la ñëw sama kër gi fekk ma fi, mooy bi ñu lakkee sama oto, mu ñëw ndokkeel ma. Bi ma demee kaso la nekk sama gannaaw di ma taxaw. Bu ñu dajee maa ngi moom réunion mo daab la, musuma koo téléphoné moom ñi Mara Niass.
Barke alxuraan.
Barke Xaadim Rasul.